Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, bu ko defee rek, ñu ngi leen a nuyati bu baax a baax fii ci Star TV ak Star FM radio ci programme Li ci Kër Gi. Di leen ñaanal jàmm. Waxtu bi nag dem na tey, wax dëgg Yàlla, nuyoo yi du gudd. Macha Allah rabbi, muy programme Li ci Kër Gi, ni ma leen ko waxee rek, àllarba bu nekk 11 o'clock ba 12 o'clock ak Star TV ak Star FM radio. Ñi nga xam ne ñu ngi déglu rajo bi ak fu ñu mën a déglu rajo bi rek, ñu ngi leen a nuyu bu baax a baax. Ñi nga xam ne ñu ngi seetaan télévision bi, fu ñu mën a nekk, ñu ngi leen a nuyu bu baax a baax. Di leen ñaanal jàmm, di ñaan itam feebar bi rek, yal na ko fi Yàlla génne, ñi ko am yal nañ wér. Waaye ñi nga xam ne itam amaguñ ko, Yàlla buñ ko am, te yal na ko fi Yàlla génne ba mu jeex tàkk. Waaye ñi nga xam ne ñoo si jiitu itam, Yàlla yërëm leen, xar leen àjjana. Kon nag programme Li ci Kër Gi tey moom, macha Allah rabbi, nuyu yu bëri ndax time bi dem na. Alaaji Moustapha Ndiaye, nuyu nañ la ak soxna Maymuna Diouf.
Jërëjëf Oncle Ababacar, di ne asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatu.
Waaleykum.
Gannaaw bu ñu sante Yàlla nag, julli si sanga bu tedd bi, gërëm suñu ñaari waajur, gërëm kilifa diine ak kilifa aada yëpp, sant ak ngërëm yàlla na képp ko xam ne rek yaa ñuy bàyyi xel, muy fii si réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen a sant di leen gërëm bu baax a baax a baax. Am kontaan, am mbégte nag pour war a bokkaat si li nga xam ne mooy plateforme yi Lu ci Kër Gi, ndaxte dama ko dee far di wax, Lu ci Kër Gi nekk na programme bi nga xam ne comme programme yi askan bi la, ndaxte képp li nga xam ne rek ñor na askan bi, fii lañ koy teg si kaw table bi ñu waxtaanee ko. Kon loolu nekk li nga xam ne lu am solo la. Ñu ñaanal ñi nga xam ne ñooy aji jot yi, Yàlla xare leen arjana. Ñi nga xam ne ñoo feebar tëdd si biir lali lopitaan yi wala si kër yi tamit, Yàlla foga seen boppa yi benn delluwaat li nga xam ne delluwaat seen normal activité su gaay nekkee. Ñi nga xam ne caabi daf leen féete gannaaw, Yàlla génne leen foofu, gindi leen ba nga xam ne duñ méngoo, duñ defaat dara lu méngoo lu leen di yóbbuwaat foofu noonu. Kon sant ak gërëm ñeel na képp koo xam ne rek yaa ñuy bàyyi xel jamono ñu toll nii, di jaajëfal ki nga xam ne mooy suma taaw bu jigéen bi ak oncle Ababacar. Kontaan naa trop pour nar a bokk si li nga xam ne mooy plateforme bi. Oncle Ababacar.
Jërëjëf Alaaji Moustapha Ndiaye. Soxna Maymuna Diouf, ñu nuyu la bu baax a baax nag, waaye nag ñu ngi gërëm ñi nga xam ne ñoo ñu jàppale ci technicien yeeg caméraman yi fële ci Star TV, na ñoom ñim ak ñoom Lamine ak Samsidine ak kooku di Bas.
mooy
Ñoom ñëpp nuyu nañ leen. Waaye nag kii di moo Lamine Sagnang moo ñu nekkal fële ci radio bi, Star FM radio, jàppal ñu ci machine bi foofu. Moom itam ñu ngi koy sant di ko gërëm ci liggéey bu rafet bi. Maymuna Diouf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Babacar, gannaaw bu ma la nuyoo, nuyu Ndiaye, gannaaw bu ñu sante Yàlla bu baax rek, daal di julli ci yonente bi di sant suñuy ñaari waajur yi bu baax, di gërëm bépp kilifa diine ak kilifa aada.
sallallahu alayhi wa sallam,
Tey nag di gërëm képp koo xam ne jamono bi yaa ñuy seetaan wala di ñu déglu fii ci digg xoli Serekunda, di leen jaajëfal bu baax, di leen nuyu ci nuyu yu gën a sell, tey nag di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne nag dal leen ak jàmm ci seen programme bi nga xam ne ñun moomatuñ ko, yéen askan wi yéen a ko moom. Dañuy andi suñu problème teg ko ci table bi, su ko defee yéen askan wi yéen a ñuy xelal, ngeen daal di ñu koy faram-fàcceel ci nu mu gën a wóoree. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yal nañu Yàlla may jàmm, ñuy dégg jàmm, di gis jàmm saa su ne. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf soxna Maymuna Diouf ak Alaaji Moustapha Ndiaye. Oustaz Sëñ Cheikh Thiam, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, ndax last week moom lañ fa amoon.
Macha Allah.
Xam-xamam bu rafet. Waaye nag nuyu nañ askan gi yëpp, waxtu bee dem moo tax ku lim juum. Ñu ngi sant ñëpp, gërëm ñëpp ñi ñuy déglu ci rajo bi ak ñiy seetaan ci télé bi. Tey nag ñu ñëw dugg ci li nga xam ne rek moom lañ fi am, muy thème bu xaw a kéemaanu, macha Allah. Waaye nag askan gi ñoo amee lépp. Ñun liñ mun mooy ki nga xam ne jaaxle na, indil ñu problème, ñu teg ko fi. Borom xam-xam yi ak borom xel yu rafet yi déglu rajo bi, ñii di seetaan télé bi, dinañ ubbi téléphone line yi, incha Allah. Ku mën a dugg ci line bi nga dugg ci line bi, comme suñ tegee thème bi rek, dañuy ñëw dugg ndax time dem na. Tey nag benn góor lañ am boo xam ne daal am na lu ko jaaxal lool lool lool. Li ko jaaxal nag digganteem ak doomi nijaayam bu jigéen la. Li xew mooy moom booy bii nen bëggoon na doomi nijaayam bu jigéen pour jabar, waaye Yàlla attewul sëy bi. Dëgg la, du wut ci xale bu góor bi, nekkut ci xale bu jigéen biñ bëggoon. Ñoom ñëpp bëggante nañ ba waxtaan ba juboo, waaye xale bu góor bi yaayam moo nanguwut sëy bi ak ñenn ci ay mbokki xale bu góor bi ñu jigéen, ñoo ñëpp ànduñ ci sëy bi. Léegi nag xale bu góor bi, bi mu gisee ne yaayam àndut te yaay dafa rëy pére, maanaam waajur dafa rëy, mu ne su duggee ci sëy bi ak ay rakkam yu jigéen ànduñ ci sëy bi, problème rek lay jur. Ndax du mun a am jabar, yaayam kontaanut si, du mun a am jabar, ay rakkam yu jigéen kontaanuñ ci, ànduñ ci sëy bi, te ñoom mbokk gu sës rek la. Ndax xale bu góor bi Yaayam ak yaayi xale bu jigéen bi mu bëggoon, papaay xale bu jigéen bi mu bëggoon papaam. Xale bu jigéen bi papaam ak xale bu góor bi yaayam. Ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Kon nag loolu daanaka mag ak rakk la. Tey nag, li jaaxal xale bu góor bi, moom soxna si mu bëggoon, am na ku ko takk ku nekk bitim réew. Ba mu ko takkee nag, boobu ba léegi xale bu góor bi balaa loolu sax daf daan defal teraanga, nekkul lim ko bëgg jabar. Di defal ndax nijaayam ju sës rëkk la ci moom. Ndax moog yaayam, moom nijaayam, yaayam ak yaayi xale bu góor bi ñoo bokk ndey ak baay. Balaa loolu mu ngee defal teraanga ki nga xam ne mooy xale bu jigéen bi ak ay mbokkam ak ay kilifaam. Ndax alhamdulilah am na lum suturloo.
Macha Allah.
Léegi nag xale bu jigéen bi papaam gaañu na. Dëgg Yàlla, daanaka ki ko bëggoon jabar.
Waaw.
Tey bu sëy bi amoon problème, moom ki bëggoon jabar xale bu jigéen bi mooy taxaw taxawaayu kilifa. Comme mag bu góor càmmeñ daal war a taxaw defar diggante bi. Loolu la Yàlla dogal. Ndax mbokk gu sës rekk la, lii taxul mu yàq dara ci mbokk gi. Waaye li ko jaaxal tey mooy, depuis ñu soxna si ñu takk ko, xale bu góor bi, doomi nijaayam ki bëggoon ndaw si, bu koolee ndaw si léegi ndaw si du jël téléphone. Ba mujj gi mu teg si ko na ko: "Waaw, lu xew ba su ma la koolee doo ko jël?" Mu ne ko: "Xam nga, danga ma bëggoon jabar te suma jëkkër óoluwul ñu. Ndax danga ma bëggoon jabar, Yàlla dogalut ko." Mu ne ko: "Man su ma la bëggee jabar, suma doomi nijaay nga. Yow duwula ku bon, man duwuma ku bon. Ñaawte ñun ñëpp dañ ñu yar ci islam. Suma xel dajut ma def lu dul noonu, yow sa xel dajut def lu dul noonu. Waaye ndax am jëkkër, foog naa ne da nga war a waxtaan ak sa jëkkër. Suma diggante yow, leeralal ko bu baax a baax maay kan ak yow yaay kan, ak ci yan mbokk nga jóge ak man ci yan mbokk laa jóge. Benn lañ maa yow. Léegi réeroo amul, ñàkk a waxtaan ak am. Waxtaanal ak sa jëkkër, su ma la koolee war nga koy jël. Ndax tey yow boo jaaxle woon, maa ñëw taxaw jàppale la ci sa biir néegi sëy. Te mën ngay jaaxle, sa jëkkër du mën a faj sa soxla, ma fajal la ko te Yàlla kese tax ak mbokk rek. Kon nag su ma la koolee war nga di jël suma téléphone." Xam nga kooku daal na ko duma mun a jël sa téléphone. Waaye tey su fekkee nga xam ne nii neen ne sëy dafa neex tey, ëllëg mu naqari. Mbokk gi des fi. Mbokk du mos a jeex. Sëy day jeex. Yal na jeex ci sëy ba kenn génn àdduna, yal na yéex ba màggat. Loolu la ñuy ñaan. Waaye nag anytime sëy du ñàkk problème. Te bu problème amee tey, ki nga bañ a jël koolam moo war a jiitu tey defar diggante boobu réeroo am. Kon nag waxtaan baa ngi noonu, xale bu góor bi lii moo ko jaaxal, mu ne lan la ko askan di xelal, Alaaji Moustapha Ndiaye.
Jërëjëf oncle Ababacar, sant ak gërëm ñeel na la bu baax a baax a baax. Comme nuñ koy waxee saa yu nekk rek, dañ daan dégg, wante tey tamit déggati nañ. Ndaxte soo xoolee jamono buñ toll nii, oncle Ababacar, bari na façon problème yi nga xam ne yii mu ngi xew jamono yuñ toll nii.
Wallaahi.
But su ko xoolee, oncle Ababacar, man lu ma dee bàyyi far di bàyyi xel yëpp, daf dee nekk si li nga xam ne mooy ñun ñi nga xam ne ñun ñooy góor yi. Because tey man mënuma bugg a jabar, ma bugg a Maymuna exemple, ma bugg a xaaj Maymuna ak mbokkaam yi. Ndaxte sëy ñaari fan la, mooy bési bànneex ak bési naxar.
Bési naxar.
Te ñaar yooyu noonu saa yu nekk nii dañ ko war di bàyyi xel. Man fu ma bugg a njëkk a waxee mooy si ki nga xam ne mooy xale bu góor bi. Because tey koo xam ne tey yar nañ ko si diine ak islam ak suñu aada ak suñuy valeur yi aada bi nga xam ne bugg na ko ki nga xam ne mooy jabar, dégg ndigali waajur moo tax doonut soxnaam. Loolu war na ko mën a bàyyi xel. Because tey su na ko doon ndigali waajur bu mu dégga, tey xale bu góor bu ko takka tey du ko doon gis sax. Kon lu Yàlla namut la seen diggante. Wante ñoom ñaari ñi nga xam ne ñooy doomi nijaay, doomi bàjjen bi, ñu maandu si, toppa ndigal ba nga xam ne tey Yàlla def lu gën. Yow su nekkoon man maa nekkoon góor boobu noonu, tey damay daw bee daanu.
Wallaahi.
Su ma amee ki nga xam ne suma jabar, càmmeñam, ki nga xam ne daf koo taxaw, taxaw njaboot bi, ki nga xam ne jamono toll nii gannaaw Yàlla mooma.
War naa mun a jàpp kooku ñaari loxo. Waruma mun a toog ba am xalaati ñaawteef boobu noonu. Wante nga léegi-léegi nag, Oncle Ababacar moo wax ko. Nit ki, ni nga foog ne ni nga mel, noonu ngay foog ne ñëpp noonu lañ mel.
Noonu lañ mel.
Ñu jégal ma si kàddu bi, because léegi-léegi, because man mënuma xalaat façon ni xalaat yi ñaawteef boobu noonu bay koo war a teg suma kaw jabar, because dama ko bugga te Yàlla rek tax. Te jigéen soo ko buggee te Yàlla rek tax, da nga ko war a óolu.
Trust ko.
Da nga ko war a trust. Mbugeel boo xam ne trust lalatu ko, Oncle Ababacar, dama see génn ba mu set wecc. Duma takka soxna bi nga xam ne comme dama koy teg suma kër, may génn di am ñaari xel, ku may waxal ak kan la dul waxal. Ah, déedéet waaye, Oncle Ababacar, because moo tax kilifa yi di ne comme jigéen da nga ko war a tànn, rawatina nag bu la Yàlla mayee soxna bi nga xam ne soxna bu gën ci soxna yi la. Yow fiirewuloo ko kenn ku dul ki nga xam ne mbokkaam la, ki nga xam ne tey su méttee moom moo war a taxaw, nga bugg a koo dëdale ak ñi nga xam ne ñooñu la bokkal.
Waaw.
Oncle Ababacar, war ngaa mun a xoolaat sa bopp bu baax a baax a baax a baax, ndaxte tey àdduna nag, comme ni ko gars yi di waxee, tey nga mun, ëllëg doo mun.
Wallaahi. Am saxut, ñàkk saxut.
Am saxut, ñàkk saxut.
Wallaahi.
Sa am-am bu mu la beewloo ba nga tàkkale i mbokk ñi nga xam ne ñoo bokk sa aras, li nga xam ne yow defoo ko, deret buy daw si ñoom defoo ko. Yow tey ma war a taxaw temm ne comme dama war a dog loolu noonu. Ah, Oncle Babacar, war naa mun a seetaat suma bopp.
Macha Allah.
War naa mun a seetaat suma bopp bu baax a baax a baax a baax si li nga xam ne comme loolu laay nekk di jëfee. Because soo xoolee tey jamono ñu toll nii, Oncle Babacar, léegi-léegi ñu ne àdduna dafa tukki. Àdduna tukkiwut.
Tukki.
Nit yee tukki.
Naaj bi fu mooy jógee ba léegi foofu la mooy jógee.
Wallaahi.
Fu mooy soxee ba léegi foofu la mooy soxee. Nit yaa nekk di wàcc seen ànda, jël valeur yi nga xam ne loolu la fi maam yi bàyyi woon, ñu teggi ko fi, di dundal li nga xam ne comme loolu nasaraan bi bàyyi fii. Da nga bàyyi li nga xam ne nasaraan bi lu ñu andil, Oncle Babacar, si jafe-jafe rek la ñuy def.
Wallaahi.
Man yëpp foofu laa ko basé wu. Da nga ko bàyyi li nga xam ne nasaraan yi lu ñuy dundaloo. Oncle Babacar, tey man dama ko dee wax saa yu ne, comme soo xoolee tey ñun ñi nga xam ne ñooy africain, ñi nga xam ne ñooy nasaraan, dañu ñëw impose ñu ñoom luñ gaay di dund. Dundaluñu ko by force.
Wallaahi.
Te ñun ñu nangu ko.
Te ñun ñu nangu ko, exact. Lii la.
Ñun ñu nangu li nga xam ne loolu la ñu gaay andil, ñu koy dunda ak ñoom.
Wallaahi.
Bàyyi suñu valeur yi nga xam ne moo fi newoon. Ndaxte suñ doon toppal li nga xam ne maam yi lu ñu fi bàyyi woon, xale bu góor bi du am ñaari xel si li nga xam ne comme loolu la jabaram nekk ak ki nga xam ne mooy benn benn la kondong si biir famille boobu noonu.
Wallaahi.
Ki nga xam ne képp kay, képp ku xewle si biir kër googu noonu, kooku mooy taxaw génn.
Wallaahi, wallaahi.
Nga war koo tàggale kooku noonu. Xale bu jigéen bi nag, duma ko mun a blame, Oncle Babacar. Lu tax mun a duma ko mun a blame mooy, jigéen sëy lañ ko xamee.
Wallaahi.
Te ñu ne nga topp sa ndigali jëkkër. Moo tax duñ ko mun a toppa blame bu baax a baax a baax a baax si fànn boobu noonu. But moom tamit, bëgg naa mu waxtaan ak ki nga xam ne mooy jëkkëram. Mu xamal ko kii mooy kan si seen famille. Amaana bëggoon na ko, Yàlla dogalu ko. Wante ñoom ñaar yëpp ñu maandu si ba Yàlla def li nga xam ne loolu moo gën. Because bu mu ko bëggee loolu amut, toog nañ i at.
Ay at.
Balaa muy am jëkkër.
Te loolu yëpp.
Te loolu yëpp Moom moo nekkoon si gannaaw ñi nga xam ne moo jàppale famille bi.
jàppale di ko di.
Nekkul moom rek ki nga xam ne mooy xale bu jigéen bi. Ñoom ñi nga xam ne famille bi yëpp.
Waaw.
Moom moo leen taxawoon, moo leen dee jàppale. Kon yow te Yàlla su la wërsëgalee ki nga xam ne nga am jabar boobu noonu, mu am benn kondom si doomi nijaayam ki nga xam ne tey moom moo leen amee, moo leen di taxaw, su naxar amee moom la, su bànneex amee moom la, nga bugg koo tàggale ak ñooñu noonu. Ah, su nekkoon ne maa nekk xale bu jigéen bi de, dinaa oo suma jëkkër teg ko ñu waxtaan si li nga xam ne mooy njëkk ak taranga.
Est-ce que xale bu jigéen bi lim def indilut pour tuutil ci kanam jëkkëram, ay mbokk, ak ay kilifa?
jëkkëram, ay mbokkam Waaw.
Est-ce que indiwul tuutal?
Andi na loolu noonu, Oncle Babacar. But lu tax duma ko mën a blame bu baax mooy, comme lu ma la waxoon rek, dinaa ko waxaat. Mooy ñu ne jigéen ndigali jëkkër. Ñu ne tarbiya yow sa jëkkër dina la jox sa kër alaxira ëllëg. Wante dafa war a nekk si kaw yoon. Warulaa mun a tàggale ak ñi nga xam ne comme ñooñu nga am. Ndaxte comme ni ma la waxoon rek, sëy ñaari fan la. Tey mu neex, ëllëg mu naxari. Tey ñu ñaan Yàlla rek, Yàlla bu mu naxari. Yàlla na dëkk si neex bi rek.
Amiin.
Munta ñàkk nag, naxari munta ñàkk. Wante su ñàkkee tamit, ñu xam ne ñàkk na, warta mun a ñàkk. Ba loolu tax na tey foofu lañu war a taxaw, Oncle Babacar.
Te goro dafa rëy de.
Goro dafa rëy.
Seydina Muhammad Gën a fonk goro ak dëkkandoor.
sallallahu alayhi wa sallam. Ak dëkkandoor. Fonk na ko
lool. Te kii tey xale bu góor bi ko bëggoon ni goro la tey ci jëkkëram.
Si jëkkëram.
Waaw.
Mu nekk li nga xam ne Oncle Ababacar, moo tax ma ne la comme dañuy saa yu nekk dañuy wàcc suñu ànda. Maam yi loolu lañ doon dunda ak ñun. Tey lu ñuy dunda mooy tey ma takk suma jabar beru.
Dañ ko moom? Xamuñ ko. Tubaab yaa ko moom, nasaraan yaa ko moom.
Wallaahi.
Kon moo tax ma ne la valeur yooyu noonu, saa yuñ koy wàccee rek, Oncle Ababacar, si jafe-jafe rek la ñuy dëkk.
Wallaahi.
Mooy ñun maam yi lu ñu fi bàyyoon mooy dëgg la, dañ daan dëkk ak maam, ñu may la jabar sax, ñu xijal la si biir kër gi nga toog. Ngir lan? Ñu mun a saytu njaboot gi, ñu mun a uuf njaboot gi, su dara yaaxoo ñu defar. Ndaxte maam yi loolu moo nekkoon seen tànk.
Wallaahi.
Wante tey nag ñun dem nañ jël li nga xam ne moomuñ ko, Oncle Ababacar, damay dem ba am tuuti rek beru. Ma beru.
Wallaahi.
Dëkk ak suma jabar rek kese, ñu ñaar. Du ma ko xelal li nga xam ne war naa dem seeti mbokkaam yi. Te lu ko neex def. Oncle Ababacar, fu ñu jëm?
Wallaahi.
Foofu laay taxawagum rek, ma bàyyi, ma delloo la kàddu gi rek. Ñun fan lañ jëm? Lam laaj boobu nag samp naa ko. Fan lañ jëm?
Because wàcc nañ suñu ànd ba pare. Te ànd buy ñëw fekk Borom toog.
borom.
Borom a ngi toog.
Fuñ jëm nag ñu ngi ci diggante bi.
Te Oncle Ababacar, Olof Njaay dafa far di wax kàddu bu am solo. Ku la abal i bëtam,
fu ko neex.
Wallaahi, xool. Wallaahi.
Foofu laa em, Oncle Ababacar.
Macha Allah. Jërëjëf, Alaaji Moustapha Ndiaye, kàddu gi rafet na, leer na.
Macha Allah.
Soxna Maymuna Diouf, jigéen nga, sëykat nga. Tey sa moromi jigéen bi li nga xam ne def na ko rek, macha Allah, ndax dina nekk njëriñ ëllëg ci sëyam, ak ndax du indi xeebal ci li nga xam ne mooy ay kilifaam, moom xale bu jigéen bi ci kanami jëkkëram. Ndax lim def kat dafa niru ne jëkkëram dootul ko defoo, du defoo ay kilifaam. Ndax xale bu góor bi tey bëggoon ko te Yàlla dogalut li nga xam ne mooy sëy bi. Gannaaw papaay xale bu jigéen bi gaañu na. Kii daanaka ni ko Moustapha waxee, moo doon dimbale gars yi, famille bi yëpp. Du ci wàlli xale bu jigéen bi, du ci wàlli moom saayitam. Ndax benn famille bi la.
Wallaahi.
Ni ma ko waxoon si njëlbeen, pour gën a leeral rek askan gi dégg ko, mooy xale bu jigéen bi papaam ak xale bu góor bi ko bëggoon jabaram yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Kon nag li yaakaar naa mag ak rakk la.
Waaw.
Waaw, bismillah, ma bàyyi la kàddu gi rek. Soxna Maymuna Juuf Fadera, su ma ci àggut doo.
Mbaa jërëjëf Babacar, waaye tamit di jaajëfal Ndiaye, ndaxte man sax li ma waroon a wax moom faram-fàcce na ko ba pare. Wax na ko ci ay kàddoom, nee na nag moom du bileem ki nga xam ne nag moom mooy jigéen bi. Man mii sax du ma bileem ki nga xam ne nag moom mooy jigéen bi, ndax nag dañ ne jigéen moom dañ la sëyloo, da nga war a sëy ba nga seey si. Te sëy nag, Babacar, ñaari butéelam moo fa nekk, comme ni ma koy waxee saa su ne, am na butéeli lem bi, am na butéeli kaani bi. Waaye nag foog nga jiitu ci li nga xam ne nag moom mooy butéeli kaani bi, su ko defee nag nga mujjee ci butéelu lem bi, mooy bànneex bi. Jigéen dañ la ne, yonente sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bu fekkoon ne am na keneen ku ñuy sujuutal gannaaw suñu borom, mooy su fekkoon ne dafa recommend pour nit yi ñu sujuutal doomi aadama, mu ne dina wax ne jigéen ñi pour ñuy sujuutal ñi nga xam ne nag moom mooy seeni jëkkër, ndax jëkkër sanga la, jëkkër dañ koy tarbiyawu. Comme ni ko Tafa waxee, dëgg la, moom su xam naa ne dafay toppa ndigal, ñemenut pour mu dellu ak ki nga xam ne nag moom mooy doomi baajanam bi pour ñuy communiquer wala ñuy waxtaan. Lu ko waral, man ñaari fànn laa ci am. Benn bi dafa ragal, benn bi nag fiir la. Ndaxte ki nga xam ne nag moom mooy doomi baajanam bi bëggoon na ko, Yàlla def nag tuddut seen diggante, ba tax na mu ñëw sëy ak keneen. Waaye foog naa ne réeroo amul, ñàkk waxtaan a am. Man su ma nekkoon ki nga xam ne nag moom mooy jigéen bi, lu ma koy xelal mooy mu oo ki nga xam ne nag moom mooy jëkkëram, mu daal di waxtaan ak moom, daal di delloo xelam ci gannaaw. Ndax nag ñu ne doomi aadama sooy fàtte gan démba rek jaam ngay doon. Kon nag foog ñuy fàttaliku démba saa su ne pour ëllëg. Kon nag ki nga xam ne nag moom mooy jigéen bi warut a def dara lu dul oo ki nga xam ne nag moom mooy jëkkëram. Jëkkëram la mooy sëyal, foog ngeen waxtaan. Boo leen waxtaanee rek, communication su amee si relationship rek, macha Allah, daf di mun a dem smoothly. Kon nag ma ko wax ne ñu toog ñu waxtaan. Su fekkee ne tamit oo na jëkkëram, mu waxtaan ak moom ci njëkk ak teraanga, ba léegi jëkkëram faalewut ko wala fulalut ko, man daal foog naa ne war naa oo ki nga xam ne nag moom mooy imaam, wala mu seet kilifa diine yeeg wala kilifa ñi nga xam ne nag ñoom ñoo takkoon sëy bi, wala kilifa yi nga xam ne jege nañ ko, maanaam nekk nañ si koñ bi, muy imaam, muy alkaalu, muy keneen ak keneen, mu oo ñooñu pour ñu waxtaan ak ki nga xam ne nag moom mooy jëkkëram. Su ko defee foog naa ne suñu waxtaanee rek dinañ juboo, ndax nag dara daaxut mbokka. Mbokka kenn du ko taana, Babacar. Man, yow yaa ngi fi, Njaay sang fi, man maa ngi fi. Daanaka ay mbokka lañ. Macha Allah, na dañoo xëy ñëw Bokk benn place bi nga xam ne ñoo fi liggéeyee. Waaw, du mbokki caaxaan. Moo taxit, Babacar, tey ñi nga dëkkal fi Bundung, kan moo xamoon ne di nga dëkk ak ñoom? Yàlla la tànnal ñooñu. Waaw, kon nag mbokk dafa neex. Mbokk dafa neex, ndax tey soo amee problème wala nga am jafe-jafe ci kaw suuf, sa mbokk yi ñooy ñëw ñu taxaw. Waaw, kon nag man de dama ne mbokk moom, macha Allah, comme ni ñu koy waxee rek, deret moom benn la, du mus a mun a nekk ndox. Deret deret rek la, doo ko mus a boole, doo ko mus a tollalee ak li nga xam ne nag moom mooy ndox. Kon nag mbokk dafa foor foor bi nga xam ne kenn waru di tàggalee mbokk. Ndax boo tàggalee mbokk rek, macha Allah, yaa ngi mel ni kuy ut yooni safara. Mbokk saa su ne da nga war a seet ni nga leen a jubooyalee, nga nekk, nga boole leen ñu nekk benn. Kon nag foog naa ne góor gi nga xam ne tamit moom moo nekk di sëy ak ndaw si, war naa yërëm ndaw si benn yërëm bi nga xam ne moom sax waroon naa taxaw taxawi papa pour mu xelal jigéen, ndax jigéen nag xelam mutut. Saa su ne war na koy xelal, di ko advice, di ko wax ne sa mbokk yi daal foog naa ne war ngaa nekk ak ñoom benn, nga saa su ne ngay nemmeeku gaay, ndax ëllëg, comme nu ko Njaay waxee rek, àdduna kenn xamut fan ngay fekk sa, fan ngay nekk ëllëg, kenn xamut ko. Waaw, ndax àdduna du démba rek. Ëllëg dina, du démba, du tey, te ëllëg. Macha Allah, kon ëllëg fu dañ ko war a sóoraale saa su ne. Nit moo war a sóoraale ëllëg.
Olof Njaay mu ne: Du añ du reer.
Waaw. Wallahi, dañ koy sóoraale. Wallahi, dañ koy sóoraale. Ëllëg dañ koy sóoraale. Kon nag soo bëggee sa ëllëg mu neex, war ngaa defar sa tey ji. Foog nga defar sa tey, su ko defee sa ëllëg mu neex. Kon nag góor gi nag na gën a góorgóorlu, mu xam ne nag moom ku ko ko defoon du ko neex. Waaw, kon nag man Babacar, foofu rek lay em. Ñu daal di ubbi li nga xam ne nag moom mooy téléphone lines yi. Su ko defee nag ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ñuy déglu, su ko defee ñoom itamit ñu andi seen contribution, ndax benn xalaat du xalaat. Te ñun nag programme bi dañ ko jagleel ñi nga xam ne nag ñoom ñooy askan wi. Kon nag waaw, ñu si biti. Borom xam-xam yi rafet yi, macha Allah.
Ak borom xel yu rafet yëpp, muy góor muy jigéen, ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Fu ñu waay mën a déglu rajo bi, ñu ngi leen
Macha Allah.
Ñi nga xam ne ñoo koy seetaan, incha Allah, ci line bi, ñi nga xam ne ñu ngi ci radio bi, ak fu ñu mun a déglu, ñu ngi leen di ñaan ñu ñëw dugg ci, incha Allah rabbi. Téléphone number bi mooy 788 6966, 788 6966, wala ngeen ñëw ci 9000 966, 9000 966, 9000 966, 788 6966, incha Allah, Alaaji Moustapha Ndiaye. Kon képp kuy seetaan Star TV wala ngay déglu rajo bi, foo mën a nekk, ñu ngi lay ñaan ndax Bii kat tey lim joxe am na solo lool.
nga joxe number bi.
Waaye xale bu jigéen bi ku mut a digal la, ku mut a advice la, ndax kilifa dafa rëy. Macha Allah rabbi.
Oncle Ababacar.
Ñu ngi gërëm Maymuna, kàddu yi rafet na.
Jërëjëf. Waaye Tafa, bala ngaa dem rek, mun ngaa joxe, su fekkee ne number TV bi tamit mun nga koo joxe.
77 00 54, 77 000 54, 77 000 54, 51 000 54, 51 000 54 mooy number bi nga xam ne comme saa yoo bëgg a participer si programme bi rek, number boobu ngay mun a call pour mun a bokk si li nga xam ne mooy programme.
Fàttali number rajo bi.
Waaw, 788 6966, 9966, 788 6966, 9966. Oncle Ababacar, mu nekk li nga xam ne Ah, balaa ngay dem.
Tafa, baalal ma de. Mun ngaa bantuwaat number bi tuuti rek, parce que si secondaire yi moom du ñuy cram number.
788 6966, 788 6966, 9966 mooy number bi nga xam ne moom nga war a mun a call pour mun a participer si li nga xam ne mooy programme bi. Oncle Ababacar, ma ñëwaat rek lu ndaw si li nga xam ne comme ñun dañ koy far di bàyyi.
Alpha mi ne am nañ call. Hello.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Taala wa barakaatu. Soxna si, na nga def?
Waaw, ziar nañ leen, sëñ Babacar, ñu ngi ziar, soxna Ndeye Ndiaye, sama doom Baye Ndiaye, ñu ngi ziar bu baax.
Delloo ziar.
Kontaan nañ, ñu ngi déglu émission bi, xaw na doy waar.
Macha Allah, doy na waar.
Waaw, ñu ngi jox ñëpp daal imam. Ba pare moom itam, mais man daal, fekk laa xam ne sëy, boo siy dugg, da nga war a xam ne suñuy kilifa jëkkër war naa leen xam.
Wallahi.
Suñuy kilifa jabar war naa leen xam. Léegi xale bu jigéen bi dafa war a woo kilifa gu mag mu waxtaan ak moom. Parce que nijaay am Na solo si sëy de.
Wallaahi.
Man de sama côté, li ma xalaat, sama nijaay moom samay problème yëpp moom ma koy réglé.
Wallaahi.
Man daal su ma doon moom, dinaa oo sama kilifa bu baax.
Waaw.
Waaw, mu dox wax ak jëkkëram daal, manque de communication la daal.
Waaw.
Loolu laa gis, waaw. Waaw.
Macha Allah, kontaan na.
Macha Allah.
Jërëjëf soxna Bigué Ndiaye, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Macha Allah.
Ba tey rek ñu ngi ànd ak yéen ci 788 6966 wala ci 9966, télévision bi, number bi, incha Allah.
7700054, 7700054, 7700054, 5100054. Bàyyi ma wax ko comme bu saraxulee, ah.
Ah, wàññil.
Wàññil. Ñu ngi ñaan nga wàññi.
Wala nga sori rajo bi tuuti. Télé bi, waaw.
Sa nekk nga wàññil, waaw.
Waaw, ndax ñu mën a déggante.
Waaw.
Naam. Waaleykum salaam.
Ma ne seen rajo bi ay
Ah.
Seen rajo bi dafa bari ngelaw. Bu ngeen defoon point bi ngeen ginnaaw tànk boobu moo gën a leer.
Ah, ci radio. Ok, mu ne ci radio bi, maanaam xam naa connexion bi.
Ok.
Mor Lamine mu ngi déglu, xam Mor Lamine, kon nga bàyyi xel si radio bi itam ci link bi nga xam ne ñu ngi ko link ak li nga xam ne mooy Star TV, Mor Lamine Sanyang, incha Allah. Kon ba tey ñu jëlaat ñi ci line bi rek, ba tey mbokk ñu ngi am.
Hello, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Wa rahmatulah, maa ngi nuyu ci programme bi.
Macha Allah, jërëjëf.
Ma ne ko maa ngi calling leen call na.
Ok.
Dal ak jàmm.
Ma ne ko gis nañ ne network bi tam mu ngi xaw a am jafe-jafe.
Dëgg la.
Waaw, network baa ngi sant Diop.
Dëgg la.
Waaw, ma ne Alaaji Moustapha Ndiaye. Maa ngi dégg ni mu daanelee problème yi. Waxambaane bi ni mu expliqué. Man nag ànd naa Alaaji Moustapha. Ñu jànq bi kenn waru koo blame. Li tax ma wax loolu mooy, ku nekk xam ne fi mu nekk nii àdduna si sax dafa tëradi. Li ko sëñ maa ngi daan waxee.
Waaw, waaw, waaw.
Dangaa takk jabar, teg ko condition boo xam ne doo ko teg sa sista sax.
Wallaahi.
Waaw.
Dëgg la.
Def ko defin boo xam ne rek taka moom dañoo wax ne am taka bi di nga indee sukkur bi, di nga indee kaani bi. Waaye man foog fi mu nekk nii dama foog ne kaani bi sax mooy ëpp sukkur bi.
Dëgg.
Waaw, man nag ni ma gisee àddina mooy sëy mbokk bu jegeñ boobu sax, boobu ñu ne dañ doon wax ne baaxut ni deret bi dafa jege. Comme que Yàlla attewu ko sëy boobu am. Ci takka jànq bi war naa xam ne mbokk mun ngaa tànn sa lu nekk ci àddina, waaye mënuloo tànn mbokk. Yàlla moo tànnal boppam mbokk. Waaye suma sista ak suñu ñaari oncle yooyu, nit yaa ngi binda binda loo xam ne suñ ko waxee sax yéen doo leen ko gëm.
Wallaahi.
Wallaahi.
Moo tax man fii ne jëkkër dina yóbbu jabar àjjana, always dama ko question. Di nga sëy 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 nit ki 30 at muy sëy di la saaga ndey, di saaga sa mag ndey, di saaga sa brother yi ndey, di leen saaga ndey suba ba ngoon.
Metti na.
Loolu yëpp a ngi amee nekk ci biir Gambia bi.
Dëgg la.
Yaa ngi taxawaalu dëgg la sa jabar wax.
Dëgg la, dëgg la.
Li nekk ci dëkk bi, man Europe laa dëkk. Waaye yàgg naa fi tuuti, waaye li ma jot a gis Gambia, day ne nga wax góor ñi dëgg.
Si yoon.
Waaw, di leen gërëm, di leen sant, di wax booy boobu ne na take easy easy rek, otherwise jigéenam sax dina ñàkk a sëyam boobu.
Dëgg la, dëgg la.
Am soona ndaw si wax naa booy bi, waaye mu taxaw fi mu taxaw, dañ soxor, dañ soxor. Waxuma suñ papa yi de, suñ papa yi dañ amoon teraanga démba.
Dëgg la.
Xam niñ téye suñ yaay yi, man musuma gis sumay papa dóor suma yaay.
Wallaahi.
Billaahi.
Waaye góor yi fi mu nekk nii am na yoo xam ne dangaa wax sax suba ba ngoon ñuy daa bulee ci sa bët yi, di téye sa baat bi, di ko gëñaar, lu bon lu nekk ñu ko def jigéen ñi.
Wallaahi.
Di ko toog ñu ngay taxawal ci benn. Waaye yal na leen Yàlla fay.
Allahumma amin.
Yal na leen Yàlla yàggal seen taxawaay.
Allahumma amiin.
Waaw, problème bi yëpp billahi ci góori Gambie yow wéccu keroog yawmal qiyaama duñ jéggi siraat.
Dina métti de.
Jërëjëf.
Jërëjëf, macha Allah.
Yaa booy, macha Allah.
Xol bee tooy, Babacar.
Gërëm ko, mu ngi koolee foofu la rek.
Hello, asalaamaaleykum. Hello, caller.
Hello.
Hello. Fa mel ni kooku dafa dem, waaye mun nañoo dellu si waat rek.
Ngeen try ngeen call rek, inshallah rabbi ci.
Hello.
Ñi seeta, hello.
Hello, caller.
Wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi leen di nuyu.
Ñu ngi lay
Ñu ngi lay fay.
Di leen sant, di leen gërëm.
Jërëjëf.
Di nuyu suma baay Babacar Cissé moom toog.
Ah, sëñ Modou Sow Kanuma.
Ak suma tooma Basi.
Ah, jërëjëf, jërëjëf.
Te loolu Moustapha.
Naam.
Na ko déggati na.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla ci borom bi jàppale na xel mu rafet.
Amiin, amiin, amiin.
Allahumma amiin.
Man ne lenn rek laa leen laaj. Ñaari mbokk nga xam ne Yàlla moo leen boole, ñu nekk mbokk. Ñu bëggante te Yàlla rek tax. Ñoom ñaari mbokk yi, lan moo tax ñu ne nangu bu ñëw boole ñaari xale yi, xale bu góor ak xale bu jigéen?
Beneen laaj la.
Loolu moom moo gën a indi ku ko laaj lan moo ko waral ci diggante ñaari mbokk yi, ndax xale bu góor, xale bu jigéen bi bëggante nañ te Yàlla tax. Kooku ngir sun farata ak sunna moo tax.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Léegi loolu lan moo ko xool ba mënta nekk ba beneen boy bi jël ko?
Waaw.
Ah, foofu noonu man lënt na ma tuuti daal ci biir mbokk, lan moo waral.
Waaw, léegi foofu yow am nga ci xalaat, looy advice comme yaay ji moo bañ ak rakkam yu jigéen, looy advice yaay ak mbokkam yu jigéen yi te ñoom ñaar bëggante woon na, yow lu cay sa xalaat, sëñ Modou Sow?
Man li ci may xalaat mooy xale bu góor bi, xale bu jigéen bi nga xamante ne ñoom bëggante ne. Xam nañ ne waajur yi ku nekk xam ne seen jigéen dañoo bëggante te Yàlla tax. Dañ leen waroon a may. Gis nga mbokk dafa xat.
Dëgg la, dëgg la.
Biñ ne mayee ko. Foofu noonu ñoo am na ci loo xam ne yaakaar ko ci biir mbokk. Ndax génnee ko jox ko jàmbur. Ñoom ñaar ñu ngi ci àdduna. Te xale bu góor bi ñu ngi dimbalante xale bu jigéen bi te Yàlla rek tax.
Waaw, waaw, wallahi, wallahi.
Kon kooku noonu affaire boobu man lu ma kéemtaan la daal, nañ seetaat suñu biir daal.
Dëgg la, dëgg la, Sow, Sow.
Suñu jëf ak suñu wax.
Jërëjëf Sow.
Maa ngi leen di sant ba ci kanam. Axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.
Macha Allah.
Macha Allah, jërëjëf. Kontaan nañ trop.
Ah, kooku mooy sëñ Modou Sow.
Macha Allah.
Ñu ngi koy sant di ko gërëm. Ah, laal na point bu am solo.
Waaw.
Maanaam lu tax mbokk gu sës rek googu, ñaari xale yi bëggante, muy xale bu góor bi ak xale yu jigéen.
Mu ne la maye.
Mbokk yi, ñenn ci mbokk yi bañ. Loolu doy na waar.
Macha Allah.
Macha Allah, waaye sëy bu ko Yàlla dogal foog mu am fu mu ko jaar.
Hello. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Man de li daal di toog di wax. Loolu laay dëgg rek.
Jërëjëf, fooy koole?
Waaw, xale yi defuñ dara. Kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo war a maye seen ñaari doom. Suñu fexee ba mayewuñ leen. Loolu man ki ñu ko may nag ko. Ah, ñun ki ñu ko may nag dañ.
Oh.
Macha Allah.
Yaakaar naa dog na. Oh, suñu yaay jooju, trial nga ñëwaat, yaa ngi wax lu am solo. Ba tey rek ñu ngi ànd yéen fii ci Star TV ak Star FM radio. Yéen ñiy déglu radio bi ak yéen ñiy seetaan télévision bi ci réew mi ak ci bitim réew, ak foo leen mën a nekk rek, lii dañ ko fi teg. Fu waay mën a dugg daal nga dugg dimbale xale bu góor bi ak xale bu jigéen bi. Li nga xam ne mbokk gu sës rek gi nga xam ne am nañ ko tey, bu sëy ba amoon problème de, Yàlla tere, xale bu góor bi ko bëggoon tey mooy jóg defari ay jafe-jafe boobu ci biir néegi sëy, mooy kilifa tey, ndax papaay xale bu jigéen bi gaañu na. Macha Allah rabbi, bi mu ko bëggee nag, yaayi xale bu góor bi moo bañoon ak ay rakkam yu jigéen. Lii itam mooy tolof tolof ci mbiri sëy bi, waaye lu Yàlla dogalut fa mu am fu mu ko jaarale foo xam ne rek sëy du mun a am. Kon loolu xaj na loolu la, waaye ñi ci line bi rek, ñi seetaat gaa yi ci line bi, incha Allah rabbi. Star TV, Star FM radio, Ababacar Cissé, Alaaji Moustapha Ndiaye ak Soxna Maymuna Diouf Fadera. Ba tey rek ñu ngi ànd yéen ci 788 6966, incha Allah. Télévision number rek, Moustapha Ndiaye.
77 00054, 77 00054 wala 51 00054, 51 00054 mooy numéro Line ci line bi, Oncle Ababacar.
bi. Ci line bi. Waaw.
Hello, asalaamaaleykum.
Hello, asalaamaaleykum.
Xam naa ne gars yi ñu ngi ndéew.
Ñima.
Waaye ngeen dimbale ñu jël ñi ci line bi, incha Allah. Gaa yaa ngi ci line bi, macha Allah. Sëñ Cheikh Thiam, bëggoon nañ nga dugg lool, macha Allah.
Macha Allah.
Ndax am na fi solo lool, lool, lool. Incha Allah, borom xam-xam yëpp fu ñu nekk di ñuy déglu wala ñu ñuy seetaan rek ci télévision bi ak Star FM radio, macha Allah, ak Star TV. Lii nekk na loo xam ne islam am na ci wàll bu baax a baax a baax a baax.
Am nañ caller.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Jaama rek.
Jaama rek kay.
Waaw, seen programme am na.
Jërëjëf.
Man, li may laajte kay mooy, est-ce que boobu ko takka, jigéen ba ne am
Waaw, yokkal baat bi tuuti, dégguñ la bu baax de, nga ne.
Ma ne, ma ne.
Waaw.
Allo, ma ne.
Waaw, ma ne. Waaw.
Ndax booy bu ko takka, understand na ne bi bu ko takka di digganteem ak Yàlla.
Nga ne booy bi ko?
Nga ne ku ko bëggoon mu jëkka, tey su problème bi amee sëy bi, moom moo war a dem.
Waaw, waaw, moo war a dem defari sëy bi, waaw, dëgg la, waaw, loolu moo am. Waaw.
Ci biir loolu ko jëkkëram boobu ndax xam na ne dimbali ngir Yàlla ak moo tax.
Xam na, mu ne ndax xam kooku xam na ne ndax kooku digganteem ak Yàlla rek la mooy def te Yàlla rek tax.
Waaw, waaw.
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 Waaw, sëñ bi. Waaw, sëñ bi.
Waaw.
Ki nga xam ne seen papa bu moo dunda.
Waaw, waaw.
Moom moo nekkoon seen benn supporter bi nga xam ne depuis seen papa mu ngi dunda. Ñoom ñëpp famille bi laa wax rek. Nekkul xale bu jigéen bi rek de, famille bi yëpp moom moo nekkoon ki nga xam ne moom moo doon support nijaayam.
Waaw.
Ok.
Ba balaa nijaayam di génn àdduna.
Waaw.
Bëggoon na xale bu jigéen bi.
Waaw.
Nekkul papi xale bu jigéen bi moo bañ de. Yaay, moom xale bu góor bi, yaayam si boppam ak i rakam yu jigéen ñoom ñoo bañoon sëy bi, because am na keneen ku ñu ko bugaloon.
Waaw.
Ok, waaw.
So kii nag, jamono ñu toll nii nag mu dem ba Yàlla may ko jëkkër. Wante fu mu nekk nii ki nga xam ne mooy jëkkër gi mu ngi tàggale li nga xam ne mooy mbokk. Loolu nag moo ko jaaxal si mbir mi.
Waaw, loolu moom jigéen bi bu mu ko nangu, ba pare jullit bi bu mu
Oh, nekkuñ di ko dégg sax.
Balaa ñu nga yokk sa baat bi.
Ma ne xale bu jigéen bi bu mu nangu loolu, ndax jëkkër moom tey la, te waaye mbokk forever. Waaw, boobu moom Yàlla bu ko yéene ci bu.
Dëgg la.
Kay na jéem a taxawi taxawi góor. Su ko soo defee nga def tamit di ko teg. Sa diggante ak sa famille, man mi laa wax, suma famille laa nekk ak suma jabar, waaye xam naa naka laa ko tegee.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, da nga doxal dëgg. Da nga teg sa tànk ci yooni dëgg. Parce que ñun àdduna bi, àdduna bi amul fi dara. Lu baax, ku fi deful lu baax amuloo fi dara.
Amuloo fi dara.
Wallahi, muy dëgg.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, macha Allah, kontaan nañ trop.
Ñu sant ko, gërëm ko bu baax a baax rek, comme ni mu ko waxee rek, ndax mbir mi, mbokk daal, sëy moom sëy la.
Macha Allah.
Boo ko seetee buum buñ takk la rek. Bu tekkeeku jotee yenn yi day tekkeeku, ñaanuñ ko Yàlla nag. Su ko defee mbokk mooy li nga xam ne nag moom du jeex.
Dëgg la, Yàlla ko sax.
Xar bu dawee ca morom ka la jëm. Waaw. Kon bu ko defee nag, lii xew, xale bu jigéen bi na seet li nga xam ne mooy jëkkëram, mu waxtaan ak moom si njëkk ak teraanga. Ñu seetaat ñi ci line bi.
Hello, asalaamaaleykum, caller.
Jàmm rek.
Ay salaam.
Jàmm Yow la kan, fooy koole?
rek.
Fooy koole?
Allo, ñu ngi laa dégg.
Waaw, rajo bi moo leer bu baax, leer rajo bi.
Ma ne. Ok.
Waaw.
Man daal, sama xalaat. Xale bu jigéen bi laa àndal.
Dëgg la.
Parce que ñu ñaar nga xam ne danañ bàyyi leen jël seen waajur nga bokk ndey baay. Su leen mayewul daal dinañ dem. Dañ ci nangu leen. Su leen mayewul loolu rëy, waxuñu ci biir baal du rëy. Su fekkee xale bu jigéen bi nag da ko xam. Léegi man su ma gën a sax léegi seen at mën na fay ne. Xale bu jigéen bi doo ci kër,
Dëgg la.
Mun na ci biir xam ne xale bu jigéen bi xam na ko, lu tax moo tax ma ne ba pare Yàlla dimbali na ko am na jëkkër. Xam nga bëgg ba mu yàgg nga bàyyi ko dara.
Waaw, waaw, waaw.
Te am na dañu wax ne ndox mi waxtaan, pare dafa dox na. Waaw, léegi nag.
Uncle Abubakar, dafa mel ni understand sëñ bi.
Hello.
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 Oncle Ababacar, pour ma dimbale ko rek.
Waaw, Mor Lamine Sanyang it bu ñuy déglu mu monitor ñu radio bu baax, ndax gaa yaa ngi complain mbiri rajo bi leerut. Mor Lamine, boo ñuy déglu rek, mun ngay seetaat sa foofu yi nen bu baax a baax rajo bi, muy 96.6, waaye ñi ngi ànd ak yéen ci Star TV, télévision bi ak rajo bi ñoom lañ jokkale ci programme Li ci kër gi, àllarba bu nekk 11 waxtu ci suba ba 12 waxtu. Waaw, Alaaji Moustapha.
Oncle Ababacar, dafa mel ni waa ji dafa misunderstand li nga xam ne Des a dégg thème bi.
des a dégg thème.
Thème bi tey nekkul ne xale bu góor bi dafa dem ba buggaat ki nga xam ne mooy doomi nijaayam.
Déedéet.
Fu mu nekk nii, lu tax muy, lu ko yéem si mbir mi mooy xale bu góor bi, ki nga xam ne mooy jëkkëram, moo bugg a tàggale xale bu jigéen bi ak i mbokkam. Moom moo tax foofu la mooy waxee. Because tey, gannaaw Yàlla, moom moo leen fi nekkal.
Dëgg la.
Xale bu jigéen bi sax, pour mu dem si mbokkaam yi sax, beneen affaire la.
Beneen affaire.
Xale, lu ko waral, lu tax mu jëlaa wax mooy, Oncle Ababacar, dafa am solo trop pour ni góor ñi di ko war di bàyyi xel. Jabar, dañ ne góor sanga la. Jabar moo war a tarbiyaw. Wante loolu bu mu jël, góor bi nga war a noot ki nga xam ne mooy sa jabar. Ba li nga xam ne mooy àq ak yelleefam, nga war ko koo xañ. Because tey su neexee, moom, yow ak moom la.
Waaw.
Su méttee, dafay dellu fi nga xam ne mooy mbokk yi. Kon yow mi nga xam ne yow yaay góor, yow yaa war a mun a ormal loolu noonu. Fàttali ko ne yow dafa am fi nga xam ne foofu nga bokk. Because tey, man mun naa mun. Mu neex bi lool. Su ma munatul nag, te amoo ku may dimbale, fan la war a demee, fan la war a mooy wóolu, kan ma koy wóolu?
Ci mbokk yi.
Fooy wàccee sa rongoñ.
Fooy wàccee sa rongoñ, mbokkaam yi ñoo koy taxaw pour mu mun la sutura yow mi nga xam ne yow la nekk di seyal. Ñun dañ ko war di bàyyi xel saa yu nekk. Because tey neex na, mun naa ko, may def lu ma neex. Ëllëg su ma demee ba munatuma. Yow muy góor war ngaa mun a xalaat loolu noonu.
Wallaahi.
Because àdduna sax, am-am saxut, ñàkk saxut. Tey yow li nga mun, ba ma ko tàggalee ak i mbokkam, ëllëg su ma demee ba munatuma ko, te bàyyi na ay mbokkam, fan la jëm? Fan la jëm?
Mooy wax ji.
Foofu la ñuy waxee pour nit ñi mun a understand ne loolu noonu. Ñu xam ne comme sa jabar, sa jabar la. Ñu ko teg si loon. Maam yi lu ñu fi bàyyoon, Oncle Ababacar, maam yi valeur rek lañ fi bàyyoon.
Wallaahi, wallaahi.
Ñun nag, suma yaay wax na ko fii si biir kàddoom. Oncle Ababacar, soo xoolee, maam yi dafa amoon valeur lu ñu fi bàyyoon. Soo gisoon maam yi doon nemmeeku njaboot gi saa yu nekk, di mayante suñuy biir pour sàmm la.
Dëgg la.
Because tey mun ngaa mun, ëllëg doo mun.
Wallaahi.
Soo demee ba munatuloo, ñu jàppale la.
Dëgg la.
Loolu moo fi newoon, loolu la fi maam yi bàyyoon. Ñun nag dañ wàcce suñu ànda, suñu yaay wax na ko fii si biir waxam yi. Ñun tey dem nañ ba nga xam ne comme bàyyi nañ lu fi maam yi bàyyoon. Oncle Ababacar, dañ dee dégg kilifa yi di wax ne comme jigéen soo tarbiyawee sa jëkkër, di nga am sa alaxira.
Waaye nag,
Wante nag ñun góor yi dañ jël loolu def ko advantage ba nga xam ne tey ñu ngi noot suñuy jigéen. Yow li nga xam ne doo ko teg sa raka, doo ko teg sa doomi bàjjen wala sa jigéen, nga war ko teg doomi jàmbur, war ngaa mun a seetaat sa bopp yow ban façon góor nga. Oncle Ababacar, mu nekk li nga xam ne lu am solo la.
Time bi jeex si na sax. Dafa jeex ba pare. Waaye soxna Biige Njaay jaaroon na fi, mu ne ñàkk a communication moo jaarut. Maanaam, xale bu jigéen mu ut kilifa goo xam ne mu waxtaan Waaw, waxtaan ak kilifa gu ay mbiram ni mu demee, su ko defee kilifa googu gis jëkkëram waxtaan ak moom.
ak jëkkëram.
Bu loolu amee rek, incha Allah.
Macha Allah.
Maymuna Juuf, xam naa kàddu gu mujj, waxtu jeex na tàkk, ñu tàggatoo ba beneen àllarba.
Incha Allah rabbi. Jërëjëf Babacar, di la jaajëfal yow tamit Ndiaye su baax a baax, di jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi doon seetaan wala di ñu déglu wala sax nga kool, ñu ngi leen a jaajëfal bu baax te di leen jox seen wàccuwaay. Kontaante rek ak am mbégte bu mag lañ am gannaaw bi nga xam ne rek saa yuñ tegee fii programme, problème, macha Allah, yéen di ngeen ñu ko faram-fàcceel ba mu jeex tàkk. Babacar, loolu foog naa ne sant Yàlla bu baax la. Waaw, ndax ngay def sa programme ñu koy ñuy seetaan ba ñu siy contribute, loolu dara daaxu ko. Lu neex nag du doy, dañ koy dog ba beneen yoon. Bu beneen yoonatee rek fu ñu em ñu daal di fay continuer. Ñu nga xam ne nag ay doomi aadama kese lañ, dañuy juum. Buñ fi waxee li nga xam ne nag neexut, waaye ñu ngi jéggalu rek te xam ne yaa rabbi rek a dul juum. Buñ fi waxee li nga xam ne tam leer na, baax na, xam ne nag du ñun, Yàlla rek la. Kon nag di leen jaajëfal ba next week, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf soxna Maymuna Diouf Fadera. Yéen ñi nga xam ne, Waaw, yéen ñi nga xam ne, waaw, yéen ñi nga xam ne rek yéen a ngi seetaan Star TV di déglu Star FM radio.
Mr Fadera.
Képp koo xam ne yaa ngi ci jafe-jafe, mbir mi sutura la, duñ tudd tur, duñ wax foo dëkk. Li dal xale bu góor bi dal na keneen lu ko raw, comme ni ko soxna si waxoon. Mun ngeen a jël nomba bii neen ngeen call nañu ci 73 26 250, 732 6250, wala nga jël Comium number 678 6144, 678 6144. Ak problème boo munta am rek, jox ñu ko, call ñu. Su ko defee ñu indi la problème yi, nit ñi ñoo la mun a xelal, nit ñi ñooy sa garab. Ñu wax la ci fan ngaa jaar. Mun ngaa jël number yooyu, 678 6144. Alaaji Moustapha Ndiaye, waxtu jeex na tàkk, dara des.
Waaw, bala muy tàggatoo rek, Ababacar, bala ngay tàggatoo nga wax ci li nga xam ne nag moom mooy sponsor bi, ndax pencum liir bu neexee, ndey jaay téye ci mag. Wallahi, war ngaa ñëwee foofu daal.
Jërëjëf, Oncle Ababacar, sant ak gërëm ñeel na la bu baax a baax a baax, am kontaante ak mbégte bu baax a baax a baax pour nar a bokk ak yow li nga xam ne mooy plateforme bi, Lu ci Kër Gi. Ndaxte comme ni ñu ko dee waxee rek, Lu ci Kër Gi nekk na programme bi nga xam ne programme bi askan bi. Defar na fi façon doomi aadama bu nekk. Te def na fi lu nekk. Jarut sax comme ñu koy wax, def na fi proof bu nekk pour nit ñi war a mun a génn si pour li nga xam ne dépenser li nga xam ne mooy programme bi, pour ñu war koo mun a jënd, mun a yor, because tey soxla yu bëri faju na si li nga xam ne mooy programme bi nii, mooy Lu ci Kër Gi.
Léegi sponsor bi rek nga wax ci, time bi dafa jeex.
Ñu jaajëfal gars yi bu baax a baax a baax. Képp koo xam ne rek bëgg nga sponsor programme bi, mun nga maa call si 379 5257, 379 5257 wala 729 5257. Oncle Ababacar di jaajëfal plateforme bi ak suñuy kilifa.
Waaw.
Oncle Ababacar, macha Allah, ñun amuñ kenn lu ñoom. Ñoom ñi nga xam ne ñooy bàyyi seen lépp, di ñu déglu, di ñu call, di contribute. Ñun daal dañ fi toog si kaw plateforme bi pour ay àggee gaay li nga xam ne moo xew. Wante ñoom ñi nga xam ne borom xel yu màcce yi, ñoom ñi nga xam ne ñoom amee baatini zahiri, Oncle Ababacar, ñun amuñ seen fay. Kon ñu ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla taxaw, Yàlla sàmm leen, aar leen, laaxa leen fi ak aago, bàyyi leen ak ñun ba si kanam a kanam a kanam, ci barke Salaatul Fatiha. Yaakaar bu ñu am si ñun nag, ñi nga xam ne ñoo ñooy jox seen thème, Oncle Ababacar tam, ñoom tamit ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na leen Yàlla saafara, Yàlla na Yàlla delloo mbokk bi nga xam ne comme moom moo nar a tas, Yàlla na ko Yàlla defal sa mooy defal sa aras.
Allahumma amiin.
Jërë ngeen jëf. Seen xarit, seen doomi ndey ko di Moustapha Ndiaye moo leen teewaloon si biir kër gi. Jërë ngeen jëf, ba beneen.
Jërëjëf, comme ni ñu ko waxee rek, képp ko sponsor programme bi, yaakaar naa doo ko rëccu, ndax télévision bi ñoo ko ànd ak rajo bi. Dinañ ko wane, dinañ ko dégg ci télévision. Kon jéem leen ngeen dooleel programme bi neen di programme Li ci Kër gi, incha Allah rabbi, di ngeen ko seetaan ci télévision bi, di ngeen ko déglu ci rajo bi ak foo leen mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew. Kon nag ñu sant leen, gërëm leen rek. Yàlla mi borom jàmm te du jeexal jàmm, te kum jàmmal nga am jàmm, yal na Yàlla may jàmm.
Allahumma amiin.
Gërëm ñi ma koli ak kooku di ñoom Bas Samsidine, ñi ne ci télévision bi rek, ak ñoom la suma waaja nu mu tuddati sax?
Ñoom Mohamed Ba.
Waaw, Mohamed.
Ñoom ñëpp. Babacar, balaa ngay
dem ñu ngi gërëm itam Moussa kii moo Lamine Sagna mi ñu jàppal ci radio bi, moo ñu jàppal foofu ci Star FM radio. Ñu sant leen.
Temps bi jeex na
Balaa ngay daane la.
Waaw.
Foog mu nuyu suma yumpaañ mi nga xam ne macha Allah. Waaw. Moom mi nga xam ne saa yoo fulesee rek, man suma xol day sedd.
Waaw,
moom mi nga xam ne Mariama mi nga xam ne bàyyi ñu benn yoon. Waaw. Mi nga xam ne comme ak programme bu ñu mënti bokk rek.
Macha Allah.
Mu ñuy bàyyi xel.
Macha Allah.
Ñu koy sant, ñu koy gërëm bu baax a baax a baax a baax, macha Allah, fu mu jàpp daal.
Dafa jàpp.
Macha Allah, si kaw si kanam rek. Yal na ko Yàlla sutura foofu noonu ci barke.
Waaw, balaa ñoo dem rek, ñu wane ne xam na ñi ngi ànd suñ masque, waaye xam nga rek ñi ngi am sore bu baax, ñun ñetta la moo tax. Waaye nag masque yi ñun ñu ngi ko respect, ndax ñooy toog di ko digal askan gi ci feebar bi di coronavirus, fi Yàlla gën a. Jërë ngeen jëf, ñu ngi gërëm ñëpp, team bi ci Star TV ak team bi ci Star FM radio.